Kon ma ngoog, comme amat add bi maa xalqi fa an tubajjila saxa kabira qaysuhan wa tarxama saxsaka saxeere kal walat wa mislak jaxal kana sika tufat. Kon sa digganteeg doomu aadama yi, teggin yi mooy képp ku la mag, Sëñ Tuubaa nee na nga jox ko cër, nga wekk ko, màggal ko, bu la yónnee nga dem te di def ak gaaw. Waaye nga yërëm képp koo xam ne yaa ko mag, képp commencé yow it nga def ko ni sa bopp, sa doom ji nga jur sax, Sëñ Tuubaa dafa bëgg nga yërëm ko. Kon teggin noonu la, ki la mag nga jox ko cër, xale nga yërëm ko, ki nga xamante ni dangaa maaseeg moom nga def ko ni sa bopp. Ba tey sëriñ bi wax ni in xarakat ka lahabul miraay fastax bi maaye sumti wal i'daa yi. Nga xam te ni sëriñ bi foofu nee na saa bu la werante dikkalee, kon mer la bëgg a wax, saa bu la mer dikkalee nga xam te ni sawar ak mer bëgg na laa lakk, ne nanga ko saafara ndoxum noppi ak dëddu. Comme ci misaal nga newoon ci jotaay, mer am na fa, sëñ bi day bëgg nga jug dem wala nga noppi, wala dangay dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan nit ki bu fekkee daa mer, su fekkoon mu taxaw mu toog, bu fekkoon mu toog mu tëdd, wala mu dem jàpp ji, wala mu naan ndox. Kon yooyu bu la gaaree bëgg laa lakk, yi nga koy saafara. In la daxat ka aqrabul xisaami faltarqiha bil afi wassalaami, in saawarat ka xayatul adaawa faltarqiha bi nisri wa saxaawa. Sëñ bi daal di wax daal ni bu fekkee jiitu xuloo dalaa bëgg a fitt, nee na la nga koy saafara mooy ak jéggal. Bu fekkee da ngaa nar a xuloog doomu aadama, Sëñ Tuubaa nee na na nga ko jéggal te wax jàmm rek. Kon saa bu la jiitu xuloo bëggee fitt, la nga koy saafara mooy ak njéggal nit moom. Maanaam nit bu la tooñee, nga xam ne tooñ gi mën na indi lu ne, jiyee bu ne, ndax ku ne xam na ni werante indi na fi jiyee ju ne ci àdduna bi ba tàyyi, xuloo indi na fi jiyee bu ne ci àdduna bi. Kon yii yëpp Sëñ Tuubaa dalaa indil ay saafaraam. Mu ne na bu fekkee da maanaam danga bëgg a jànkonte xayatul adaawa, maanaam jiitu noonoo, jaanu noonoo, nga xam ne nit ki seen diggante noonoo da ciy waaj a xew, da ciy waaj a am, Sëñ Tuubaa na nga koy saafaraa ba loolu du am mooy bi nusxi wa saxaawa, muy laabire nga koy def ak tabe. Nga xam ne ni nit ki fekkee loolu daa bëgg a dox seen diggante, da ngay fexe ba wax ci moom lu baax, fexe ba jël say alal di ko jox, mun nga tabe ci moom. Su ko defee rek fi ne ni ñaar ya nit koy jox xéwal, foo ko fekk yi ñaar du ngeen mës a noonoo. Waaw, képp koo xam daana indi sa diggante seen diggante noonoo, fexeel di ko wax lu baax, di ko jox lu baax, wala nga yëkkati sa alal di ko jox. Bu yàggee mbooleem noonoo bu nar a dox seen diggante rek day saafara insha Allah. In askarat ka xamru xaysin wa xasad fasrat mi yaay sabri wa suudi tufat. Kon ba tey it bu la sàngara ak mer bëggee màndaloo, Sëñ Tuubaa nee na na nga naan ndoxu muñ ak dëddu, te na nga bañ a soxoree kenn wala nga iñaane kenn. Doomu aadama yi bu leen mere ci dara, ndax lu am rek suñu borom subhaanahu wa taala, xéewal gu gis yàlla la, leneen loo gis it yàlla la, bànneex bu amee yàlla la, safaan boo gis xam ne ci mantik yàlla la. Kon lu am yàlla la. Kon mer bu la bëggee, boo bëggee naan sàngaras mer, Sëñ Tuubaa na nga naan ndoxum muñ, ndax mer ku ne xam na ni indi na jiyee ju ne ci àdduna, ndax nit dalay tooñ nga mere ko dem fayu ci fayin woo xamante ni soo paree lam lay jural mooy mën na laa jural kaso wala leneen leneen ak leneen. Kon yooyu la sëñ bi indi. Mu tegaat ci nag lu jëm ci mbirum bakken, ndax in abati nafsu bila ruju'i fa kun muxaariban laha bil juu'i wal ixtisaali summa bittibaahi takun mutian bila nizaa'i fala takun mujahid nafsi bila ju'in wa dhulli xaysun durraha jala. Ndax sëñ bi nee na bu fekkee sa bakken dafa dëgër bopp, nga koy jaamu la yàlla mu lànk, nga am topp yoo xam da nga koy bëgg a defloo mu bañ, Sëñ Tuubaa nee na daal na nga xeex ak moom, na nga xare ak moom. Ni ngay xare ak moom mooy lu mel ni di ko xiifal ak di beru, di xool lim bañ nga koy teg. Neen loolu boo ko defee takkun mu tiyan bi daan change, boobaa dana la topp te du am ak wàññeeku ak nocceeku. Kon daal na bul xeex ak mukk ci bakken ci lu dul xiif ak di ko doyadal, nga xam te ni di ko lor, mooy Ci misaal, nga xool bakken bu fekkee daa bëgg ginaar ci misaal, am ginaar rek la bëgg ci misaal, nga bañ di ko jox, noonu lañ ko mën a misaale. Bu dee daa bëgg nelaw, nga néewal nelaw yi. Bu dee daa bëgg lekk, nga néewal ko. Lu mu gën a bëgg rek nga koy xañ lu bëree bëri. Bu yàggee bakkem dana nooy ba topp la. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa nee na ci nëxju, képp ku notul sa bakken doo am ngërëmal Yàlla. Te ku ne dégg na Sëriñ Muntaxaa wax daan ni la dàq àllaaxira, la fa dàq mooy ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa du gërëm ko Yàlla gërëmul. Kon àjjana la ko dàq mooy ngërëmal Yàlla. Kon ngërëmal Yàlla rek moo jërëwut. Te képp ku noot sa bakken, Sëriñ Tuubaa nee na boo duggee ci biir bàmmeel rek da ngay texe, da ngay noppalu. Kon Sëriñ Tuubaa nag indil ñu nan lañuy def ba tàggat suñu bakken bu baax a baax a baax a baax. Ndax isla yanaalu yu nafa biha abadan bila tajmi wa tasdid bada. Kon bakken kenn mënu ci am njariñ cul du danga koo xiifal ak doyadal ko. Ndax fal joon raxsul maali ahlillaahi kama xaqa saaxiba lintibaahi. Ndax nee na ñi nga xamante ne dañuy wut Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, seen koom bi gën a rëy wala seen ngàndaay yu gën a rëy ngir ñu not seen bakken, maanaam xéewal gi, maanaam or bi, wala nga ne jamaa bi, wala rëxsul maal bi, mooy xiif. Ndax xiif li ci ne, ndax day xiif day maye leer, di tax sawaroo topp Yàlla, di am bànneexu jaamu Yàlla, di sell, di néewal doo am bàkkaar ak yu bëree bëree bëri, xiif da koy joxe. Te maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ci jës muri, nee na boo bëggee leer, nee na del xiif xiif gu tar. Waaw, nee na boo dee xiif xiif gu tar rek, sa leer day bëri. Waaw, te leer moom saa bu nekkee ci nit nag, da ngay dégg sëñ Bay Jaxate am na fu muy wax naan ku sellal ndawam sëriñ bi daal lay duyal, waaye ku yor ndab lu tax ak ndab lu fokk sëñ du la duyal, du la defal. Waaye bu ndab lu sell nag sëñ du lay duyal ba pare booy la ak ngërëm. Kon tadd fiihu kan nafsu yu waddi nuura kama yu waddi xak sut subura. Min ajli saa kaana siyaam afdala li zarahi min xayri fi ma jala. Ndax Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee da ngaa xatal sa bakken, da nga koo xatal, sonal ko, Sëñ Tuubaa nee na lam lay jural mooy ay leer. Waaye nee na bu fekkee ne dangaa yaatal sa bakken, Sëñ Tuubaa ne li mu lay jural subuura, alkande la lay jural. Kon bakken boo ko xatalee ay xéewal ak ay teraanga la lay jural, waaye boo ko yaatalee alkande rek la lay jural. Wax xiyaas, Yàlla na si Yàlla musal. Nee na bu fekkee nag yow da ngaa foqale, nga xam te ne lekk rek mooy sa yitte, Sëñ Tuubaa ne li gën ci yow mooy ngay faral di woor lu bëree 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 bëri. Ngay faral di woor, boo ko dee def rek mën nga not sa bakken. Li anna batna sahsin in jaa sabih jamiul a'laahi kama xaala warix kasaaka in sabih jaat lu wayza yumar bi jonxi farahi mahaza. Sëñ Tuubaa nee na nit ki de saabu xiifee rek, maanaam saabu xiifalee biram rek, mbooleem cër yi dañuy regg, mbooleem cër dañuy regg. Bu ñu ne dañuy regg mooy dañuy sawar ci jaamu Yàlla. Waaw, dañuy sawar. Waaye nee na saa boo reggee, nee na saa boo reggee sa cër yi dañuy xiif. Saa boo reggee sa dañuy xiif, lañuy taay, maanaam regg moom saa boo ko defee ñaar yi li mu lay jural mooy doo mën a, dangay néew a jëf, bëri wax ju amul njariñ, nelaw ak bëri dem ci wana wi. Kon xiif lu am solo la te day joxe wér. Moo tax Sëñ Tuubaa naa ne wal himama isrifanna lirrahmani anil wara fi kulli ma ahyaani wa rabbak isal kullama turidu hada alladi usika ya mahmudu fa in takun mustamalan bihi tafus huna wa hannan wa maramika taxus waddum ala taqwa ilahi lbaari wala tuxalif sunnat almuxtaari Muhammadun salla wa sallama samad alayhi wa alihi wa sahbihi abad an haytuhu bi xawni rabbi saani nasihatan laka wal ixwaani jaxalahu li xaarihi murshida bi man alayhi xad usali abada. Sëñ Tuubaa nee na kon yow nit ki jëlal sa yitte, sa himma, nga amal yitte, nga won lépp ginnaaw, jublu suñ Borom subhaanahu wa taala, tey bañ a gestu mbindeef yi. Teyit lépp loo bëgg na nga ko ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala. Nee na lépp loo bëgg rek na nga koy ñaan Yàlla suñ Borom, ndax suñ Borom daa bëgg koy ñaan. Daani nag lii ma la dénk yow Mahmoud, wala lii ma la dénk yow Bachiru, wala lii ma la dénk yow diw, bu fekkee sax nga di ko jëfe di nga taxe, di nga taxe huna huna wa hënnan, di nga taxe ci àdduna, nga taxe ci alaaxira. Te wa taxus maraamika wa maraamika taxus, te lépp loo bëgg danga ko am. Daan na nga sax ci ragal Yàlla suñu Borom, suñu Borom yoo xam ne moo bind lépp.
Waaye foo mën a ne bul wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxal ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm ak xéewal ak teraanga ak ay ñooñam ak ay saxaabaam. Daan nag man Sëñ Tuubaa, maam téere bi tàmbali na ko ci ndimbal suñu boroom mi boroom mbir yépp, muy laabire boo xam te ne mu ko jëme ci mbokk yi. Yàlla suñu boroom def ci képp koo xam te ne jàng téere bi suñu boroom jubal la ci. Waaye man Sëñ Tuubaa du ma dañ mukk jamono ju ne di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wakun li dëhra wakun ma'i wakun lii saayxan fa xamaraam ya bi kun wajxal bi jaay xayaat yi saafiya laka bihi ma ujuru daafiya. Yàlla na suñu borom dafa ñu dégg ak topp, barke Cheikhul Xadim. Kon ngeen xaalaan ci yeneen jotaay, jërë ngeen jëf.